Soxna Awa, maa ngi lay ziar.
Dara siyaar.
Naka yaram bi?
Yàlla rek sant.
Massa, ndax mën nga ñoo wax jamono bi yan métit ngay yëg?
Man kay métit yi ma yëg bari na de, te boo ci jàppaatul yaakaar naa damay dee. Dee de Yàlla ko yor, waaye wax ne dem na ba lekkatul naanatul. Heure boo jëndee teera naan ka, boo jëndee teera naan ka sax tax bis bi arrêté. Gannaaw sax da bëgg ndox mu set guy moo doon sax mën a naan léegi. Xam nga ne ku dem bay naan ndox dong sa laaxira taxaw.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale te Yàlla tax?
Man kay ñu jàppale ma rek, comme ni nga ko waxee rek, heure bu ñaanu naa ñàppee naan samay garab damay goofale waat. Fi mu toll ma jugoon nga tiit, biir bi dong kiis, waaye pooj yaa ngi ma wër a wër, pooj yaa ngi ma wër a wër, ak loxo yaa nga ne ma ne foot, mantuma dem mantuma dikk, pot bi sax toogatuma ca. Ñu jàppale ma rek. Samay ay ji sax dana ma woon kenn du la yóbbu hôpital ndax boo demee da nga yàq seen lal yi. Man ko dew ma sax. Ku ma jàppale te Yàlla tax ma naan samay garab dellu fa ma newoon, loolu rek laa bëgg.
Ndax soxna Awa, am nga doom?
Am na ñaari doom yu jigéen.
Sa ñaari doom yooyu, nan lañ lay gisee ak feebar bi ni la dal nii? Buñ la tiimee, lan ngay yëg?
Ah, xanaa yaramu daw rek, ndax kenn ki de moom moo yërëm, mooy ki ma yónnee woon teera ku ndaw ki, waaye ku mag ki de yërëm ma sax moom. Danaan fi ngay toog di def li ngay def de yaa ko tey. Man ko man de tey ma ko doon lu ma gënal daaw ma ko def, waaye nag pot bi man tuma fa wàcc. Sama yaay ji daw na ba bëgg a dee, heure bu dara bi kiiwee ma koy fóot ba mu set wecc, lekkatul naanatul.
Te nga yaakaar ni boo amee ñaata di nga faju? Nga yaakaar ni ñaata nga xamante ni moom nga soxla ci xaalis pour faju?
Ah, man kay ku ma mën a jàppale rek, àdduna bi daal bu ñu mën a jàppale. Hôpital Cheikh Khadim dafa seer, ndax 50 000 yi ma ci waxoon ma dem ba suuru sa wàcc kamil papa laa ba dem samedi dimanche ñu génne ju, ndax 50 000 yi dafa jeexoon tàkk tàkk, te bu ñuy génne wér sax def ma ko. Sama mag ji fi bay bëgg a dee, dina yéen a ngi nii di ko génne waaye wérul. Ñu jox ma rendez-vous alxames, man tuma dem, mu daan ne ma yow de doo mën dem rendez-vous ndax yow sa yaram bi fi mu nekk ba nga jënd sax wérul, tanewul.
Tey ni nga tëddee nii, amoo loo demee hôpital, lan la la mën a def?
Man kay xanaa damay dee rek, comme ni ma la ko waxee woon. Man kay bu ma nampee naan samay garab, hôpital de moom Cheikh Khadim bi si ana seen bi du ko xam la dañ koy fayee ko urgence kay la dañ koy fayee ko, taman urgence la ñu daan dugal ba génne ma, ñu du yóbbu ma médecine. Médecine googu fi mu nekk nii ñu dàq faj, te fi mu nekk nii urgence rek dañuy bàyyi léegi, nangatuñoo jàll médecine. Boo waxee ñu daan ne kenn du la jàll médecine, ndax boru 200 000 laa fa amoon. Xale bu jigéen ba sama mag ji jàpp ba sonn, mu daan ko jàppale aw mi te Yàlla tax nangu ko, da kaa wan samay photo rek mu daal di jooy, daanaka kon Awa nii la meloon, Awa nii la meloon. 200 000 yi may naa leen ko ca xol bu sedd guy. Moo tax waa médecine nangatuñu fa jàllale. Ku ma jàppale nag ma mën a faju, xaalis bu weex tàll dana may faj, xaalis bu weex tàll may faj.
Ay ca ñoo ko déggandoo. Man ci li may woote rek mooy ñu gaaw rawale bakkanam te Yàlla tax.
البرية أتمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل لا يرى يتقطع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع.
عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو.
Yaa booy, maa ngi leen.
Maa ngi lay sant.
Yaay booy, ndax mën nañoo xam jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel ci kër gi lan?
Ah, jafe-jafe yi moom metti na lool, dëgg Yàlla. Bi papaam ne génne àdduna ba léegi, ay jafe-jafe laay dunde. Ba fii may waxee yow, li nga may yónnee woon, maa ngi lay sant di la gërëm, moom laa yor nii. Waaw, li nga ko joxoon barki démb, mu ba mu si demee hôpital li des, mu ne ma jël ko lekk, man Yàlla duma wëcc. Ndeysaan, lu mu am jox ma. Waaw, waaye jafe-jafe kay foo ko takk weesu na ko, waaw.
Ndax dina leen di faral di dal ngeen nekk ci kër gi, waxtu añ jot te du ngeen am lu ngeen añ?
Ah, loolu kay dinaa ko am moom, loolu kay dinaa ko def moom, waaye nag dama koy sant Yàlla rek.
Boo toogee waxtu añ jot amoo loo jox njaboot gi, te yaa daan dem di uti, tey mbir yi metti lool, nga yor nit ku tawat mu tëdd ci sa wet, nga heure añ jot, heure lekk jot te lekku leen, en tant que yaay, lan la lay def?
Ah, loolu kay gis nga ma sama yaram yi lu may def kay, ku ne gis na ko. Man duma xalaat sax sama bopp, man njaboot gi dong laay xalaat. Ñi ma dëkkal daal ko si desal, buñ leen joxee ma jox leen ñu lekk. Dañ may wax sax nag yow da ngay xoltal rek te dool lekk. Man leen baax na, man buñ lekkee rek baax na, waaw.
Kon daal léeg-léeg waa koñ bi ñooy desal indil leen.
Waaw, bu ñu amul danañ ma desal sama dëkkandoo yi, waaye nag du ñëpp. Ñii ma dendal nii, am na ñu ma dendal fii, dañ maa dogal bool toujours, mooy terrasse bi ñu dendal. Is bi set ku si aaye ay soxnaam dañ may indi sama añ. Waaw, bu ñu amulee yem si mu añ bi rek. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Tey jii mettitu Awa yi, feebar bi dellusiwaat, mu neewiwaat ba kenn mënu koo xàmmee, lan ngay wax ñi lay seetaan, yaay?
Ah, man kay jaaxle rek, ndax man gisatuma kenn daanaka, boo wax maa ne ko ñëpp gisatuma kenn, te man àttanatuma la. Fii ni ñaari doomam yi, kii ne si waañu ak ku ndaw ki, mu koy yëkkati, ñoom laa yee bu guddee.
Kon fi mu toll nii mënalul boppam dara.
Mënal fi mu toll ni 3 fan yii ma lay wax, mënalatul boppam dara, mi ngi tëdd tëraayam. Waaw, ordonnance boobu fu ne dugg naa fa, xam naa moo ko yokk, ñàkk am luñ ko jënde ba nga ko daata dogal, fu ne ma dugg fa, maa ngi nii. Te biñ koy génnee benn fan la fa def, dañ ko génnee lekk xaalisam, dañ ko yóbboon, amuñu fulla, amuñu fayda. Waaw, xaalis bañ ko yóbbante woon noonu foofa la yem. Te biñ koy génnee keroog maa ngi naan yow de ni nga duggee woon nga génn neew yi ba bëgg a dee, lii la de.
Mu nekk lu metti.
Sonn naa kay man, ma ne ko sonn naa kay, waaw.
Ñi nga xam ne ñoo lay seetaan tey ay borom xol yu laab, ñi nga xam ne ñoo lay seetaan te nekk ay nitu ñu am yërmande, lan mooy li nga leen di wax ngir ñu dimbali la ci kër gi, dimbali la ci Awa? Ndax Awakat nii mu mel nii, sunu ko yàggee bàyyi nii, loxo mën naa dar gémmiñ te ñaanuñu ko Yàlla. Awa sonn na ba fu coono yam, te xam naa ni yow sonn nga yaay ba fu coono yam. Yaay booy, lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci Awa?
Seetaan rek maam, maa ngi leen di ñaan ñu jàppale ma si Awa ak kër gi. Waaw, ñu yor xolu jullit te man ko dimbalee nit, maa ngi leen koy ñaan ñu jàppale ma, jàppale ma Awa mii. Man bu Awa buñ jàppale woon Awa ba mu wér rek, man xalaat gi dana tane. Waaye nga yor ku tëdd nii, manalul boppam dara, nga wëlbati ko waat bëggaat loo leen jox ñu mos, metti na, waaw.
Mu mel ni lii nga xamante ni moo leen dal fii ci kër gi nga xamante ni fi ngeen dëkk, nekk ci biir Touba, kër gi boo taxawee ci buntu kër gi jàkkaarloog jumaay Touba, mu mel ni lii leen dal, xalif général kulu murid yëgu ko, Serigne Mountakha yëgul lii de.
Yëgu ko kay ma ne.
Xamoon naa ni sëñ Mountakha bu ko yëgee.
Ah, yëgu ko moom, ndax yàgg na bëgg ko ko fa yóbbu, waaye li ma lay xam rek, kenn nangu la giide kenn. Lii nga si man kay kenn mënu ko si. Waaw, lii nga ko man dimbalee ay bokkam mënuñu ko, keneen mënu ko. Waaw, loolu jooy na ko ndimbal ba tey, ñu ko sëñ bi day dimbalee, boo amoon ko la fa yóbbu nangam, waaye du ko am, waaw.
Loolu de xam naa ni sang bu tedd bi soxna Bali Mountakha Mbacké Bassirou yëgu ko. Loolu de xam naa ni wax dëgg Yàlla El Hadji Lo yëgu ko. Loolu de xam naa ni Kilifa gu tedd gi di Serigne Mountakha yëgu ko. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla, képp kuy dégg sunu kàddu gii te mën a jokkale kàddu gii ba sang bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou jot ci, ñu ngi ñaan ngeen dimbali ñu, ndax Pape Niang daw naa daw a daw ba sonn, lépp lu ma am def naa ko. Li may nekk Maroc yëpp, sama xel dañul benn yoon ci ki nga xamante ni mooy Awa Niang. Waaye nag bu Yàlla suñu Borom tegee jàmm nattu ñamu ko tegul rek la bëgg a dimbali. Maa ngi ñaan fii ñu nekk ci barab bu tedd bii di Touba, ñu nekk di waajal 18 safar tey. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci biir Touba, di nga xam ni sonn na, waaye ku ko seetaan tamit di nga xam ni sonn na. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp kuy taalibe Serigne Touba, képp koo xamante ni Serigne Touba jaral na la ba ngay waajal màggalu Touba, maa ngi lay ñaan ca Yàlla rekk tax sa sas boobu nga matal, maa ngi ñaan nga comp ci te Yàlla tax, dimbalee ko Awa Niang ba 18 safar boobu noonu fekk ko fi ba mu àndandoo ak ñun ñëpp di ko màggal. Ndax kat tawat dafa metti, te gëm naa ni lii wallaay sëñ Muntaxa yëgu ko. Lii moom leer na ma leerug Yàlla ni Sëriñ Muntaxa bu ko yëgoon, kon man Pape Niang du ma fi yegg si. Taalibey Sëriñ Touba yi, waa Isbu Tarxiya, bu nu ko yëgoon, Pape Niang du fi yegg si. Waa Xidmatul Xadim, bu nu ko yëgoon, Pape Niang du fi yegg si. Kon nag maa ngi ñaan ci Yàlla, képp ku bokk ci kuréel guy woote ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, woo nanu la, jiital ci ki nga xamante ni mooy Papa Abdoulaye Mbaye, teg ci képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, ngir nga ñëw jàppale ki nga xamante ni mooy Awa Niang. Li nu yor bariwul, ndax bi ñuy ñëw jëm si wuñ woon fii, waaye wallaay bi ñuy ñëw indi wuñ lu bari. Moo tax dañuy yëkkati 6000 teg ko ci loxo yaayam ngir mu jël ko yóbbu ko hôpital, le temps que vidéo bi di daw, ngir bonne volonté yi réagir te Yàlla rek tax. Kaay leen ñu jàppale Awa Niang te Yàlla tax.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول